Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. Gannaaw ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi salawaatullahi wa salaamu alayhi, ñu ngi ndokkel waa àdduna bi yëpp, rawatina taalibe Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam yi nga xam ne ñu ngi siifur saa yu nekk, waaye di jiital nag ci nuyu bi ak sant bi ak ngërëm li mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo teew fii ci Bustaanul Aarifiina di ànd ak ñun ci darsu yi, rawatina ki nga xam ne mooy fexe ba defar darsu yi ba àdduna bi yëpp mën koo jëriñoo. Di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di sant Yàlla bu baax, di leen ndokkeel yéen ñëpp ak mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci liggéeyu Baye Point bi, di la ndokkel te itam di la def li ñuy tuddee, jox li ñuy tuddee bisaara. Bisaara bi nag mooy bégal la ne la liggéey bi ndam am na ci, te itam kawe am na ci, yokkute am na ci. Mu mel ni kon daanaka damay wax ne li ci ëpp solo jàll na. Li ci ëpp solo mooy lan? Mooy message bi jàll. Te itam comme niñ ko waxee woon ne ñëw gi nga xam ne tey xalifa bi Yàlla bi ñiñ tudde ñi seen xalifa bi Yàlla bi ñëw na ko, wala ñaari xalifa Yàlla yi dajee gi ñu war a dajee Ndakaaru, loolu moom mooy tas seen mbooloo mi. Loolu nag Yàllaa ko wax ci Alquran, du man maa ko wax. Yàlla moo wax ci Alquran ne su fekkoon ne ñaari Yàlla dañ faa am, ñaari Yàlla yi dinañ mbëkkante, te su boobaa yàqute dana am. Kon ñaari xalifa Yàlla buñ dajee faaw mbëkkante am. La Yàlla doon bañ ca kennam nga ne dara raxut ko, Yàlla rek, kenn benn Yàlla rek fi ne. Gaa yi naan am na yeneen Yàlla, Yàlla ne déedéet. Su fekkoon ne am na jeneen Yàlla ju fi nekk bu bokkut ak Yàlla, su boobaa asamaan ak suuf dana yàqu, mooy dinañ mbëkkante. Te yaakaar naa ne loolu xew na ci jotaay bii nga xam ne moo xewoon ci Dakar, mooy ñaari xalifa Yàlla di daje, xalifa Yàlla bi nekk Mauritanie ak xalifa Yàlla bi nekk Sénégal. Su boobaa nag mbëkkante am na. Mbëkkante gi am nag, donte sax jógewut ci ñoom ñaar direct, waaye seeni njaboot ñu ngi mbëkkante. Kenn ku nekk yaa ngi taal sa live di wax sa morom lu la neex. Ñenn ñaa ngi def conférence, balaa ngay am jàmm da ngay attaqué parti bële, ñi attaqué parti bële. Léegi seen diggante dafa mel ni coow loo xam ne mu ngi ci biir, xen xamul nuñ toll. Su ko defee nag, kon ci biir yooyu nga xam ne am na, ñun dañuy wax ne la Yàlla waxoon moom dëgg la, mooy yàqu-yàqu am na. Su ko defee nag mu des njàngat yi nga xam ne moom la ci nit ñi am. Maa ngi kontaan bu baax di remercier Cheikh Abdoul Malik Niass ak Cheikh Boucar Niang ci émission bi nga xam ne mujj nañ koo def, nga xam ne yaakaar naa yàggul dara, ñu def ko ci maanaam anniversaire lu décès Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, waxtaanee Baye ak lim fi bàyyi. Ñu indi fa tomb yu am solo yoo xam ne maa ngi sàkku ci waa internet bi yépp ñu dem seeti Alfayda. Bu ko defee ñu seetaan émission boobu, ndax émission bu am solo la boo xam ne dafa tegee ci xam-xam. Cheikh Abdou Malik wax na fa dëgg yu am solo, ba sax appuyé na ci liñ doon wax. Nga dégg mu wax ne masalan ñaari Yàlla yi dajee ci barab, ñaari xalifa Yàlla yi dajee ci barab. Am na benn jàngat boo xam ne war nañ koo def ci noppi nit ñi ngir ñu xam ko, ñi ko xam te mënuñ koo wax, ñun ñu waxal leen ko. Mooy Yàlla kenn la, xalifa Yàlla kenn la. Loolu il faut nit ñi xam ko. Ñaari xalifa Yàlla amut, ñetti xalifa Yàlla amut, ñeenti xalifa Yàlla amut. Benn ñaari Yàlla amut, ñetti Yàlla amut, ñeenti Yàlla amut, benn Yàlla moo am. Yàlla jooju nag, yonent Yàlla Ibrahima nekk fi mu nekk di toxu ci beneen barab di wax ne inni saahibun ila rabbi, maa ngi dem ci Yàlla. Taxul nga jàpp ne dafa am Yàlla ju nekk Saam ak Yàlla ju nekk fële ca Misra, déedéet, taxul nga jàpp loolu de. Kon dégg ñu ne yonentu xalifa bi Yàlla la, Daawuda xalifa bi Yàlla la, Cheikh Tidiane xalifa Yàlla la, Baye Niass xalifa Yàlla la, Taxut na nga jàpp ne ñaari xalifa Yàlla moo am wala ñetti xalifa Yàlla. Donc kitaabu tajdid bi, muy téere bii nga xam ne taalif nañ ko, bind ko ci loolu lay wax. Te incha Allah am nañ yaakaar ne pare na, ndax bugguñ cee guddal ba mu ëpp, ba nga xam ne jàng ko dafay xaw a jafe. Utiliser nañ ci tamit baati arab yoo xam ne dafay yomba liir, dafay yomba xam, ba ki nga xam ne amut niveau bu sori ci luxal arabiya dana ko mën a jàng. Kon su boobaa bu ko ñëpp jàngee, danañ xam ne kon xalifa Yàlla bi mu benn dong la. Moom la Cheikh Tidiane wax ne depuis Yàlla nekk di yàllaam nga ca la nekk di xalifa bi Yàlla bi. Fu Yàlla ak Yàlla gi hegg, maanaam xalifa bi Yàlla, xalifa Yàlla bi àgg na fa. Waaye ñaari xalifa Yàlla, ñetti xalifa Yàlla, ñeenti xalifa Yàlla, loolu lépp ñàkk xam la rek. Moo tax buñ ko bëggee leeral dana indi coow lu bari, ndax suñ ko commencé comprendre dañuy daw dem làqatu ci gannaaw xutbaaniyatu ak mujaddid. Donc waaye loolu yëpp danañ ci ñëw incha Allah rabbi. Ñu ngi taxawoon ci wal xalifatu huwa al waxidu, xalifa bi benn la. Cheikh Tidiane wax na ne, dégg nga, fa Yàlla nekkee da Yàlla, fa la xalifa Yàlla bi nekk di xalifa Yàlla. Loolu mu ngi ci Jawaahirul Maani. Texte yu bari sax daanaka boo koy jàng da nga koy bëgg di ñàkk jàng, ndax li tax mooy ñoom xamuñ texte yi, te seen ak ñàkk xam texte yi, soo jàngee texte bi dañ koy copier ba pare ñëw waxaat ko, indi ci seen dégg-dégg. Xam nga kilifa goo xam ne da ngay wax sa njaboot ne firil leen ma lii, njaboot gi firil la ko, yow nga doog a mën a indi sa déggin ci baatin, parce que dégguloo arab, mënuloo firi baat yi ci luxal arabiya. Buñ ko indee, il faut ñu toog, kenn ku ne ci ñoom nag daf koo am. Am na kenn koo xam ne jàng na ba xàmmee, ñëw nangoo nekk sa matériel, nga di ko mosal, mu lay firil baat yi. Soo bëggee wax xadis, mu dem luqatil la ko, ñëw indil la ko. Kenn ku ne am na ko ci ñoom. Waaye loolu lépp ay caaxaan la rek, ndax li tegtale ay caaxaan la mooy bàyyi moom newutoon ci loolu. Wal xalifatu huwa al waxidu, xalifa bi kenn la, mooy ki nga xam ne alladi, mooy ki nga xam ne adraka siral xamdi, mbootam xamdu xalifa bi rek moo koy jot. Xam nga ñuy wax ne xalifatul xamdi, ñoom dëgg-dëgg daf lay tegtale ne léeg-léeg dañuy liir texte yi waaye duñ ko mën a firi ba xam ko. Amul benn xalifa boo xam ne xalifa Yàlla bu ñu tudd xalifatu Rahman, xalifa Yàlla bu ñu tudd xalifatu rahim amutoon. Lenn rek moo amoon, mooy rahmaanu yamaama. Rahmaanu yamaama, Musaylimatul Kazaab moo ko oote woon. Te Musaylimatul Kazaab, yéen ñëpp xam ngeen ne Baye jàngal nañu moom mooy kan. Te Baye moo ñu wax ne walil waarisi maalil mawrusi. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amoon na Musaylimatul Kazaab. Kon Baye Ñas dana am Musaylimatul Kazaab. Musaylimatul Kazaab nag mooy képp ku oote gannaaw Baye wala ñu ooteel la, boo ko nangu rek Musaylimatul Kazaab mu neex la ak mu naqadi la, loolu mooy dëgg. Da nga góorgóorlu nag ci sa oote, waaye dara du tax mu dem. Xalifa bi mooy ku jot sirul amdi. Wa haada sirru, mbóot mi, laa yaarifuhu, du ko xam, si waaxu ku dul moom. Xalifa Yàlla bi rek moom mooy xam mbóot mi. Min qaasin, moo xam ña sori, wa min daanin, ak ñi jege. Li ma namu ci ñaari baat yoo nag mooy min qaasin mooy ñi am maqaama yu kawe ci Yàlla, wa min daanin, ak ñi am maqaama yu suufe ci Yàlla. Ñoom ñëpp ci yem, kenn du ko xam ku dul xalifa Yàlla. Dégg nga, maanaa min qaasin mooy wala boog maanaa min qaasin ba tey moo indi ci alladina jaa'u qablahu. Mën naa firi ñi nga xam ne ñoo dikk njëkk moom. Min qaasin mooy ñi ko jiitu. Wa maana min daanin mooy alladina yaatuuna ba'dahu, mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw gannaawam. Maanaam xalifa Yàlla bi rek moom moo xam sirul hamdi, moo xam ca ña ko jiitu wala ñu ñëw gannaawam, kenn xamu ko ku dul moom. Wa li hada, lii ata qaala, wax radiyallahu anhu, mu wax moom Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ne udriku man mada, gis nga, wa afuuqu man, dégg nga, wa afuutu man baqa, wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa. Udriku, jot naa, man Baye Niass, man mada, ñi weesu woon, mooy ñi nga xam ne ñoo jàpp ne ñoo ma fi jiitu, wala yaa jàpp ne ñoo ma fi jiitu, ñooñu man jot naa leen. Waxul ñi ma fi jiitu, man mada rek la wax, mooy ña wéyoon, parce que yow yaa jàpp ne ñooñu wéy nañ, yaay lim diw sàngam, diw sàngam, diw sàngam, bàyyi ne ñooñu jot naa leen. Wa afuutu man baqaa, ñi ñëwagul raw naa leen. Su fekkee nag ñi fi nekkoon, bàyyi nee na dab na leen, ñi ñëwagul raw na leen. Kon yow Cheikh Abdallah, bu fekkee ne da ngay am kenn koy sàkku, bàyyi na ci diggante bi ña raw Ak ña ñëwagut ak kii nga xam ne moom jot na, moo wax ne jot na leen, raw na ñi ñëwagut. Léegi sooy tànn, kan ngay tànn? Ki raw ña dem jot ñi raw ñi dikkagut jot ña dem. Lépp loo doon ut ca ña dem, soo ñëwee ci bàyyi danga koy am. Mooy udriku mamada. Ku am teggin la moom sëriñ bi. Xam nga déggoo sax mu ne raw naa leen, déedéet. Udriku mamada, ña weesu jot naa leen, waaye nag wa afutu man baqa, ñi des moom dama leen a raw. Ña weesu mooy kan? Limal Ibnul Arabi al Atimi bu la neexee boole ko ci, Abdul Qadir Jeylaan bu la neexee boole ko ci, dégg nga, Sibli bu la neexee boole ko ci, dégg nga, maanaam boole ci bu la neexee Cheikh Ahmad Tidiane, boole ci bu la neexee, boole ci bu la neexee, boole ci bu la, ñooñu ñëpp jot naa leen. Parce que ñooñu yëpp fan lañ egg ba am liñ am? Ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bul fàtte ne Baye moo la waxoon ñetti mbir yoo xam ne, wala ñeent yoo xam ne soo ko jàngatee ci mbiram da nga xam daraja bi Baye am. Bi ci njëkk mooy tawaytu wa sahaltu tariqan, lu ci tegee, lu ci tegee lil xaqi bil xaqi, na bayit bi jeex ba pare. Tawaytu, dégg nga, wa sahaltu tariqa ilal xaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi. Leem naa man Cheikh Ibrahima, ewma ci leem, waaye damaa yombal. Lu ma yombal yoon wu jëm ci dëgg, dëgg jooju mooy kan? Yàlla. Ñeel képp koo xam ne sa bëgg-bëgg mooy nga egg ci Yàlla. Kon gis nga ne ñoom Ibnul Arabi ak sufiyanke yi jiitu woon amoon ay askar yu ñu doon yaree ay nit ngir ñu yegg ci Yàlla, seen yoon yi doon yegg lool. Nit mun naa tarbiyu 20 at wala 30 at wala 40 at wala 10 at, bàyyi ñëw leem ko, yombal ko ba nga xam ne nit ki mun naa tarbiyu 2 fan, 3 fan, semaine, weer, egg ci Yàlla. Mu yombal ko itam mooy bu njëkkoon da ngay dugg ci àll bi di lekk ci new yi, garabi àll yi, di naan ci déeg yi. Mu yombal ko tey ba da ngay mën a dugg ci biir néeg bi, bu sangu jotee nga sangu, naan jot nga naan, dégg nga, di tarbi ba pare yegg ci Yàlla. Kon tawaytu wa sahaltu tariqa ilal xaqi li kulli muridil wasli lil xaqi bil xaqi, muy benn. Ñaareel bi mu tegaat ci lan? Tawaytu ibadatil kulliha bi hubbi rasulillahi ahmad sil xulqi. Tawaytu, leem naa man Cheikh Ibrahima Niass, ibadatil awalimi kulliha. Kon bu fekkee ne li ñuy toppee nit mooy yoon wala eggale ci Yàlla, maanaam dernier kii bi nu mu tuddati, li ci mujj a génn, bàyyee ko génnee ci bàyyi la ko Yàlla jaarale, mooy dernier marque bi. Li mujj a génn, leneen dootul génn. Ku am leneen rek na ko wane. Ku am benn yoon booy jaarale nit ñi ñu àgg ci Yàlla te du yoonu Baye Niass wi rek, ngir Yàlla wax ñu ko, ñun ñu xam ko. Su fekkee nag yoonu Baye Niass bi rek nga am di jaarale nit ñi ci Yàlla, kon xamal ne doo borom, kon amoo ci dara loo ci oote. Kaalawu ci ngir niru niru lu ko baax na lool, waaye bu ci kaalawu nag ngir jàpp ne yow yaay moom, ndax moo génnee, dégg nga, li nga xam ne moo ci mujj a génn. Léegi nag su ko defee, tawaytu ibadatil awalimi kulliha, leem naa mbooleem jaamu yàllaay xawaalim yi yépp, leem naa ko. Amul benn xaalam booy dem fekk nañuy jaamoo Yàlla, du ne lenn rek lañ ci bëgg, mooy jaamu Yàlla, Yàlla nangul leen jaamu ko, du loolu lañ ci bëgg. Xaalam yépp nag, xawaalim yépp, xaalam boo ci munta dem rek fekk ñuy da nga fekk ñuy jaamu Yàlla, waaye kenn ku ci ne sag jaamu Yàlla ngërmandeg Yàlla rek ngay sàkku. Baay Ñas ñag ñëw na moom, tawaytu ibadatil awalimi kulliha, lu mu ci teg? Bi hubbi rasulillahi, bi hubbi rasulillahi, ci bëgg yenantu bi. Moom mbëggeel gi mu am ci yenantu bi rek, moom ci la leemee jaamu Yàllaay gaañi. Waaye nag mu teg ci Ahmadu sil xulqi, mooy borom jikko ju rafet. Kon sëriñ bi lim rawee ñëpp mooy jikko ju rafet. Bàyyi ku rafet jikko la. Wa mudda sifaati min sifaatika sarmada wa kam li kamil irfaani. Jeex na. Maanaam wa mudda sifaati min sifaatika sarmada, jëlal yow Yàlla sama melo yi man Baay Ñas, nga tàllal ko ci mu tukkee ci sa melo yi. Dégg nga, alam tara ila rabbika kayfa madda silla. Loolu moo tax nga dégg mu ne taxaqaqtu anna cheikha sillun wa xaatimun li ahmada sillul mustafa. Donc gis nga ko, taxaqaqtu anna cheikha sillun wa xaatimun, alam tara ila rabbika kayfa madda silla.
Moo tax même ñoom ci seen sayru yi sax doon nañ tuddee mbir mi si loolu amaanati, waaye fekk loolu ñoom dañuy fekk ay baat rek ñu jël baat yooyu noonu nax ci nit ñi, te loolu lépp danaa ko leeral incha allahu rabbi. Xëy na façon bi ñu koy leeralee dootuñ dugg ci mbiri ootekat yeeg yi mel noonu, ndax loolu dëgg-dëgg comme ñoomu neen ñu ngi xuloo. Léegi nag nañ leen bàyyee loolu, ñu ñëw nag leeral yi nga xam ne moo am solo. Su ko defee ñu réformé waat maanaam njàngale mi, am ne nuñ ko doxalee gën koo mën a wisaare pour nit ñi gën koo mën a jëriñoo. Léegi mu ne wa mudda sifaati min sifaatika sarmadan, na nga tàllal sama melo yi mu tukkee ci sa melo yi, te it na dappete ko bu mos a deñ. Na nga matalit sama xam Yàlla ak sama xam-xam. Ñaar yooyu yëpp Yàlla, ñett yooyu yëpp Yàlla defal na ko Baay. Baay xam-xamam mat na. Walil ulama bi ilmikum imtidaadun bihi saaru isa suilu ajaabu. Kon xam-xamam mat na. Wàllu maarifa itam Baay Yàlla matal na maarifaam, ndax raqaytu sural irfaani jubtu mafawisa. Nga dombaat feneen mu ne waqat fuxtu fi irfaani man kaana yaarif. Nga demaat feneen mu ne waat waal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jasbi wal ulumu fuyud. Kon mbir yi leer na ko ne moom lim ñaanoon Yàlla yëpp Yàlla may na ko. Te it nit war taqalaat sax ne Baay dana ñaan Yàlla lu ko Yàlla dul may. Maa qattu ubtu ghaiban min rabbi bal kullu ma shakartu aw bi. Amul benn jamono boo xam ne man danga ma gis ma ut dara ci Yàlla te aw ma ko, ndax lépp ut lu ma ut rek danaa ko am. Te loolu sax ut gi teggiin la rek, ndax moom moo waxoon ne qad xassani bil ilmi wa in qultu kun yakun bila. Yàlla jagleel na ma man Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, maanaam ma egg ci li ñuy tuddee maqaama kun fa yakun, nga xam ne loo bëgg rek Yàlla may la ko. Loolu Abdul Qadir Jilani wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun, sama mbir ak mbiram Yàlla nii la, su ma nee na nekk rek ñu nekk. Gaa yi naa loolu man tam ah kay Yàlla wax ci alquran ne wa ma tasauna illa an yasaa allah rabbul alamin. Moo tax su fekkoon ne ñi xam ñooy jàngale, ñiy jàngale te xam nit ñi da leen déglu, réer gii ñu nekkee duñ ci nekk. Waaye nag gannaaw ñi xamut ñooy jàngale, ñi ferul hijji ñooy jàngale, su ko defee nag ñi nga xam ne ñoom masalan ñoo xam noppi, loolu su boobaa ñàkk manduk àdduna moo demee noonu. La Abo Seydin waxoon te ba ñuy jàng maqamatul harir, mu ne su fekkoon ne àdduna dafa mandu, di jël kàccoor yi jox leen alal, dégg nga, ñàkkaloo borom xam-xam, maanaam ñi am xam-xam mu ñàkkaloo leen. Da ngay gis borom xam-xam boo xam ne ndeysaan mu ngi toog ci kanam ron benn waay di défendre ay idéem, te moo gën a xam ne waa ji lii muy wax du dëgg, mais dafa amut. Su deful loolu du am dépasse, bu deful loolu du mun a am lu mu am. Il fallait que mu jaay xam-xamam boobu maanaam ci kanam nit ki nga xam dafa am daraja. Moo tax ñu ne boo amee xam-xam te amuloo fulla, war sagu borom barke ngay doon, dañ lay utiliser. Mosoon naa fi benn jamono benn waay buy oote ne moom mooy Imam Mahdi. Léegi muy oote ne mooy Imam Mahdi, léegi ñu invité ko télé, dafa ànd ak benn waay nag, ki ma ànd nag oustaz bu jàng la. Léegi boobu ñëwee moom dafa ñëw rek toog rek ci kaw rek leen ñu xulli bëri. Léegi nag lépp luñ koy laaj moom daf naan waa ji mooy tontu, am taalibe bi mooy tontu. Suñ ko posé question nag, ah yow yaa Imam Mahdi, Imam Mahdi nanga, taalibe bay tontu, waaw wax nañ ne nangam Mahdi nangam ak nangam nangam nangam. Noonu la demee nag. Gis nga mbooloo sëriñ su bari tey ci jamono, seen taalibe yi ñoo leen ëpp xam-xam. Taalibe yi ñooy dimbale sëriñ si ngir dëggal seen oote, te fekk ñoom xam nañ ne la ñuy ooteel du dëgg. Dégg nga, yal nañu Yàlla musal ci loolu. Xam naa ne daal mbir yi xoromu na bopp dayo. Dégg nga, su ko defee kon Baye Niass radiyallahu anhu Yàlla may ko loolu. Ñu ngi woon ci tawaytu ibadatul awalimi kulliha, lépp bépp jaamu Yàlla gu nit mën a am, ndax jaamu Yàlla ci la nit di éegee ci kaw. Léegi nag bàyyi nee na lépp man leem naa ko, comme moom leem na lépp, ndax am na beneen mbindeef moo xam ne xalsan naa ñëwaat gannaaw Cheikh Ibrahima def lu gën a yomb, lu gën loola wala lu raw loola, loolu mënatu la nekk. Mu dellu waxaat ne tawaytu ulum al aarifina bi asriha, lu mu ci teg bi sammi rayal Mustafa saahiba sidq. Cameraman sax léegi dafa mokkal bayti bàyyi, allahu akbar. Dégg nga de, bi sammi rayal Mustafa, Maanaam ci foon xetug yenentu bi. Yenentu ban saahibal sidqi, mooy ku dëggu ki, ku dëggu ki. C'est-à-dire que kooku mooy borom dëgg, mooy yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ulumul aarifina mooy aarifina billahi seen xam-xam yi. Xam nga du wax maarifatul aarifina, maanaam fasaha rek arab la, moo tax mu ne ulumul aarifina rek, waaye lim ci jublu mooy xam-xamu maarifa yi aarifina yi di xam ak la ñuy xam lépp. Man Cheikh Ibrahima leem naa ko ci fóon xet ak yenentu, damaa fóon xet ak yenentu bi rek leem ko. Loolu mooy lan? Mooy daf la bëgg wax ne la moom am na benn melo bu mu doon ne ci yenentu bi, muy melo xam-xam boobu bu sayri yi doon joxañ yenentu bi naan ko lakka zaatul ulumi min aalimil xayb wa minha lil aadama asmaau. Gis nga, loolu moo tax nga dégg mu ne man maanaam leem naa ko bi sammi rayal Mustafa saahibi sidq. Dégg nga mu dellu waxaat ne tawaytu madi al maadiina jamian bi haynin li haa in ruisil amri wal xalqi. Xam nga loolu dafa neex. Mu ne léegi nag taggkat yi, mboolem taggkat yépp li ñu tagg man leem naa ko delloo ko haynu haa in, haynu haa in xaqu xaqin taaliyan sabal masaani. Kan la ko delloo? Mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Lu tax yonentu nekk haynu haa? Loolu question la, question la, yéen xam ngeen ko, na ko gaa yi jéem a xam lan moo tax mu nekk haynu haa in, parce que haa juróom la. Léegi lu tax nag yonentu nekk haynu bi ak nan la nekk haynu bi, loolu xam-xam la. Ba bàyyi mun a jël madiul maadi in yépp leem ko ci ñee al aynu haa in googu te mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu mooy xam-xam, te itam ku xam da nga xam ne loolu mooy xam-xam. Dégg nga? Kon jàpp naa ne sëriñ bi moom daaw nëbbatu ci dara, ndax boo demee ci kanam bayit ba ca tegee rek dafa neex da torop, mooy wax ne nëbbatuwuma. Xam nga démb ci seen darsu bi weesu, yaakaar naa gis nañ ñuy wax ne oo leen leen nit ñi ci ndollal, buñ ñëwee ngeen làqatu wax leen waaje. Xam nga am nañu wax loolu. Bàyyi moom ay taalibeem yarul leen ci loolu te waxut kenn ne nëbbatu leen. Moom sax am na fa ne xoolu jihaaran, wax leen ca kaw laay wax, wax leen jihaaran bi anna barhama qad xasab, barhama mi bëgg na yonentu, wax leen ca kaw. Waaye bayit bi ma soxla mooy ala fasqini, gis nga, ala fasqini jaaran mudaama mahabbatil amin alladi yamdi bi aqli falam yubqi. Nandal ma mbëggela bi yonent bi, te it bul nëbbatu de. Bàyyi nee na non, ala làqatu de, déedéet, bul làqatu taqiya, non non, jahran jàkkaarloog di ma ko nandal, ma koy naan. Ala fasqini jahran mudaama mahabbatil amin, maa ko bëgg, maa tey nandal ma sàngaraay mbëggelam, naa mandi mandi goo xam ne sama xel bi yépp day dem, bu ma amati xel sax, waaye bu mu ci desal dara, na lépp dem. Kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam wa barakatillah. Yal nañu Yàlla fayal bàyyi. Su ko defee nag kon udriku man mada wa afuutu man baqa, mu ne nag wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa. Góor Yàlla yi bu ñuy kursu maa leen raw. Baatu rijaal nag wax naa leen ne otekat yi dañ koy firee ñett, loolu du dëgg. Suñ déggee rijaalu rek da ngay dégg ñu ne ñett la, mooy góoru wilaaya, góoru nuboo, góoru xilaafa. Déedéet, du loolu. Yéen xam ngeen ne péeb Yàlla bi doxewul noonu. Yéen leer la leen ne péeb Yàlla bi demeewul noonu. Leer na leen, leer na leen ne péeb Yàlla bi maanaam bu dee moom la ñuy jàngat foofa yenentu jigéen la. Yéen loolu leer na leen. Leer la leen ne péeb Yàlla bu ñuy jàngale foofu Cheikh Tidiane mooy góor. Waaye buñ dikkee nag ci di jàngal nit ñi dañ naan yenentu mooy góor, Cheikh Tidiane mooy jigéen, ndax Cheikh Tidiane moo tëbb yenentu bi. Loolu yeneen dimension la ci jàngale. Mais leer na leen yéen ñi xam, yéen xam ngeen ne sifa jigéen la, xam ngeen ne ismu góor la, te xam ngeen ne sëy mu ngi amee ci góor ak jigéen, doom doogu judd. Yéen moom xam ngeen loolu, xaw ma ñu ko xamul, waaye yéen du yéen. Donc kon loolu maanaam ay folklore la yoo xam ne nga ñu ne rijaal. Rijaal maanaam kenn ki mooy rajul, ñaar ñi mooy rajulaani, ñett ñi mën nañu wax rijaal, ñeent ñu wax rijaal. Rijaalul xay bi ñaata lañ? 364. Kon ñoon ñett lañ, xam nga du ñett, 364 personnes. Loolu lañ la ciy jàngal mooy buñ ne rijaal rek ñu ne ñett. Dégg dégg. Wa ura fawqal kibaar, kibaar googu ñoom dañ koy delluwaat ci fawqal rijaal, rijaal mooy ñett. Demeewul noonu. Baatu rijaal dafay firi ay góor rek. Xam nga Misri dafa waxtaan ak Cheikh Mouhamadul Hafiz bin Fattah, mu ne ko ah diw diw de daa waxoon ne mën naa firi alquran ba mu jeex ci qaala rajulaani. Maanaam alquran mën na koo firi moom ci benn baat rek lay firi alquran, mooy qaala rajulaani, maanaam ci ñaari góor ci lay firi alquran. Xam nga yéen xam ngeen ñaari góor yi kan ak kan la, ñi nga xam ne ci la ñuy firi alquran. Moo tax bàyyi mu ne maanaam man sama sëriñ maanaam mooy alquran ak sunna. Sama sëriñ ci saayir mooy alquran ak sunna, doo fekk ku ma ko gën a dégg. Sama sëriñ ci baatin mooy Seexu Tijaan. Kon sëriñam saahir bi, sëriñam baatin bi jeex na. Léegi nag rajulaani kan mooy sëriñam saahir bi? Alquran ak sunna. Sëriñam baatin bi mooy kan? Mooy Seexu Tijaan. Du tàqale koog man, bale kenn gënu ma koo dégg, kii du tàqale koog man. Xam nga lii dafa leer. Léegi Seexu Tijaan xaqiqatan fan la mooy kan? Yenentu xaqiqatan mooy kan? Da ngay dellu ci sifa, dellu ci ismu. May gars yi bokk na ci naxaate suñ déggee tey Cheikh Habib Ndiaye jàngale jàngale bu leer bii nit ñi dégg ko, suñ ñëwaatee dañaa alors que Cheikh Habib dafa foog ne moom fu mu dégg ñu ne sifa rek yenentu bi lañ ci jublu. Seetlu nga naxaate boobu, fu mu dégg ñu ne ismu rek foog na Cheikh Tidiane. Seetlu nga naxaate boobu noonu. C'est-à-dire que Cheikh Habib moo la gën a xam li muy jàngale, mais dawre bi nga nekk yow la la bëgg a wan ne la da ngay nax nit ñi, te dafa war a yee nit ñi pour ñu xam. Donc yaakaar naa ne loolu leer na, dégg nga. Kon wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa, bu góor ñi jiitoo man ma ne ko. Bi mu waxee loolu Muhammadul Misri ne ko man mën naa firi alquran man ci qaala rajul, genn góor. Léegi rajulaane yi mën naa koo xamal ñëpp ñu mos ko, ndax amatul lu ñu nëbb, ndax damay bañ kenn dugal leen ci ruq wax leen la. Rajulaane yi mooy sifa ak lan? Ak ismu. Mën naa firi alquran ci sifa ak ismu. Misri yi ne ko man de li ma bàyyi jàngal ak li ma xamal man mën naay firi alquran ci qaala rajul, benn góor. Xam nga góor ga lan la? Zaatu. Zaatu kenn mënta dox ci moom min hayzu zaati, mënta ne. Moo tax boo nee bàyyi kenn du ko xam, léegi ñu naa kii dafa dof. Léegi soo nee bàyyi kenn du ko xam, tey fu nekk nii su ma nee bàyyi kenn mënta xam Baye Niass, léegi xam lu ñuy def, dañuy dem dagg baatu kenn mënta xam Baye Niass bi ma wax, dem jëli fa ma waxee na xam gi ma xam Baye Niass, ñu ne ah alors que moom nee na kenn mënta xam Baye Niass ak xam gi ma xam Baye Niass. Comme niñ def ci bi ma ne Yàlla kenn du ca yegg, ci yenent bi la ñuy egg, ñu dem jëli ko ak ku yegg ci Yàlla dëgg doo xam yenent bi. Xam nga dafay xamal ki dox ci Yàlla ne yow miy def li yow yaa xamul, pas ki ngay kontoor, ndax Yàlla ak yenent bi moom du ñaar. C'est-à-dire kon bu ñu ne yenentu martaba bi la dañ ne dafa am lu ñu tuddee kunhu zaati ak azaatu. Zaatu ak kunhu zaat benn la rek, mais fi nga mën a yegg yow mooy ci zaatu, waaye mënoo egg ci kunhu zaat. Moo tax am na kuy waxee ci làmmiñam allahu lam yasurhu saairun walam yasilhu waasilun. Moom xam nga fan lay wax, moom ngay wax ci kunhu zaat, Yàlla kenn du fa hegg, dégg nga, kenn mosu koo ziyaare kenn, moom ci kunhu zaat lay wax. Suba aka wax dëgg, mais nag wax boobu noonu mu wax, su ne Yàlla kenn du ci egg, bu ca emee dong dañ koy jàppee ne dafa réer. Sel nga ko. Léegi nag su jàppee ne Yàlla dañ cay yegg, dégg nga, Yàlla eggkat bi egg na ci, giskat bi gis na ko, xamkat bi xam na ko, moom zaatu la ci jublu. Moo tax ngeen dégg ma leen di wax zaatu qabla ak zaatu baada. Soo amee ràññee ci lii da nga ko xàmmee, soo ko xàmmee nag ci ngay doog a dégg nag wax yi nga xam ne moo tax kàllaama awliya lastu afhamuha li annani ana ana wahum. Loolu mooy problème bi. Moo tax toujours nit dafay def dara, waaye fekk moom ki xam dafay xam ne moom mii contre lii moom moo xamul dara, dégg nga. Loolu moo leen dal ci samaan ak asru. Léegi boo leen dawee ñu daw daw ba nga ñëw nga leen d'accord, léegi lan mooy zamaan? Ñu ne zamaan mooy fi nga juddoo ba fi nga dee. Ñu ne waa d'accord. Kon zamaanu yonent bi mooy fi mu juddoo fi mu dee. Ñu ne la waa d'accord. Léegi nag nubuwa moom lan mooy zamaanam? Su boobaa looy wax su boobaa? Kanaa zamaanu nubuwa mooy fi nubuwa commencé ba fi mu jeexee. Yaakaar naa loolu ngay wax. Léegi nag soo waxee loolu, yow la nga doon bañ yow ñëwaat nga ci lëkkale doon wax, yow dëggal nga ko. Léegi nag su boobaa ci baatu asru ak zamaan bi nga indi, te leer na la ne asru ak samaan mën nañoo utu ante, mais asru ak samaan bokkuñ. Yaa ngi may dégg? Léegi nag yow foofa waa ji day xam ne carrément yow xamoo li nga, parce que boo ne samaanu yonent bi mooy bi yonent juddoo ba bi mu deexee, léegi ñu ne la samaanu nubuwa nag, Nga ne samaanu nubuwa looy wax? Il faut waxal mooy bi mooy nubuwa juddoo rek. Ah, min awali burusihi. Ah, il faut bi mu génnee. Léegi ban yenentu moo njëkk a génn oote? Du Adama mooy awalul anbiya yi. Kan mooy axirul anbiya yi? Kon samaanu nubuwa su boobaa même boo jëloon xasru teg ko fële, samaanu nubuwa lan la? Mooy bi nubuwa amee ak ñu jeexee. Waa léegi kan moo nekk foofa sang ba nga xam ne moom mooy tëbb ñëpp, kan la? Ah, wa huwa mumidduhum. Ak na am na benn bayit bu ñu ko jàngoon sax de. Waaw, imaamun li rasulillah mumidduhum. Ok, ah waaw, foog naa loolu de. Yenentu mooy tëbb ci nubuwa, moo tax ñu ne mooy kaamilul asri bi, moom rek la ñu war a takk laxas dem, bu ñëwee folli na ñëpp. Moo tax débat boobu loolu daanaka gis nga lëndëmal rek lañ ciy def, waaye ñoom ñoo gën a xam ne mbiri leer na ci ñoom. Boo ñëwee ci wilaaya tamit noonu la, Cheikh Tidiane la. Boo ñëwee ci xilaafa noonu la, bàyyi la, amatul keneen, amatul keneen gi nag moo jeexal gaay. Dégg nga, léegi ñu continuer. Mu ne dégg nga, alhamdu wa qaala, dal wax na saaxirul Muritani, wax na ne alhamdulillahi fi sirrin wa ihlaanin. Alhamdu, ñu ne ah, mu ne lillahi ñeel Yàlla, fi sirrin ci lu nëbbu, wa ihlaanin ak li feeñ. Wal habdu abdu, ñu ne waaw, mu ne abdu, ñu ne waaw. Dégg nga, mu ne lillahi ñeel na Yàlla, maa lillahi min saanin, Yàlla amul ñaareel. Déglu leen wax bu baax. Alhamdulillahi fi sirrin wa ihlaan, sirru ak i'laan Yàllaa ko moom. Yaa ngi may dégg? Wal abdu lillahi, jaam bi jaam bi Yàlla la, maa lillahi min saan, Yàlla amul ñaareel. Waa léegi naka la Yàlla di ñàkk am ñaareel, xalifa Yàlla daa nekk ñaar, te ñu ne xalifa Yàlla moo wut Yàlla? Ah, maanaam Yàlla di kenn, xalifa bi Yàlla bi moom ñoo nekk ñaar, nu muy demee? Li jeexal gaa yi mooy soo xoolee alquran ba mu daj, Yàlla ñaar la ci junji ba mu leer nañ ñi, ñëpp mën a firi ne ñaar ñii Yàlla moo leen junji ci xalifa. Daa dégg ngeen ko? Mais déggin ba lan la? Loolu mooy problème bi. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ñu ne Aadama la. Yaa Daawuda, ñu ne Daawuda la wax. Léegi nag bàyyi ne ñoom ñaar dañoo tiit, xilaafa dafa diis ba dañoo tiit ba seen xaraf yi tàqale ko. Léegi nga dem gis Baye Ñas radiyallahu anhu mu taxaw wax ne man maay Daawuda, man maay Aadama. Ah, kon kan mooy Aadama? Kon kan mooy Daawuda? Ak lu tax ñu tiit ba seen xaraf yi tàqale ko? Nga dikk fekk Ibrahima moom benn xarafam bi dong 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 moo tàqale ko, yeneen xaraf yëpp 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 ànd daanaka. Waaw, ndax boo ne Ibrahima, Ibrahim, waaw, ñu bind Ibrahim. Donc boo bindee Ibrahim da ngay gis ne xaraf yi dafay ànd tàqale ko. Baatu Ibra, alif, him, alif moo nekk fii, alif nekk fii. Yaa may dégg? Kon benn xaraf bi la, Ibrahim, haa bi ak yaa bi ak mim bi ñoo ànd. Léegi Ibra bi, alif bi ak ñaari alif rek ñoo ànd, mooy benn xaraf la rek, benn xaraf rek ci tàqale ko, yeneen xaraf yëpp ànd. Loolu rek lañ ci jublu. Dégg nga? Léegi nga xam ne kon ki nga xam ne moom moo dajale mbir yëpp moom la, parce que Adama alif la commencé, Daawuda alifa na ci digg ba, Ibrahima alif la commencé, Ibrahima alifa na ci digg bi. C'est-à-dire kon bu lay waxee ne fa jaala nii abul basar, Yàlla def na ma man Baye Niass may abul basar, war ngaa xam lu tax mu wax loolu. Su demee ba mu yàgg mu ne la fa amaltul amaanata, man maa enu kolli rek Yàlla ga, su ma nuuditu an yaa Daawuda, ñu ooma ne ma e yow Daawuda, war ngaa xam lu tax. Du dëgg. Soo gisee ñu ciy mosle tuuti rek mooy loolu nekkul lu ñu war a wax ci internet bi nit ñi di ko dégg, waaye noppi giñ ko noppee dafa tax ñi ne ci internet bi da wax nit ñi foog ne li ñuy wax dëgg la, te li ñuy wax dara du ci dëgg, te du xam-xam sax bokk. Dégg nga? Kon wa fil haqiqati, mu ne ci xaqiqa, ci dëgg-dëgg, in tansur, boo xoolee xaqiqatuhu, mooy xaqiqaab lan? Alhamdu bi. Fa hiya moom alxalifatu, moom mooy xalifa bi. Fal tansur, na nga xool bi imhaani, ci mammal, xoolal bu baax nag. Dégg nga?
Maanaam dëgg-dëgg boo xoolee da nga xam ne Yàlla taxaw bi mu taxaw moom Yàlla, taxawaayam boobu mu taxaw moom Yàlla, moom moo tëjali boobu mu def, loolu mooy xalifam bi, loolu mooy xaqiqam bi, parce que Yàlla xaqiqam bi la tëjali rek. Kon boo xoolee da nga xam ne dëgg-dëgg xaqiqam boobu moom mooy kii, dégg nga, mooy xalifaam bi. Moo tax mu ne wa fil xaqiqati in tanzur xaqiqatuhu, su dee xaqiqa na nga xool dëgg-dëgg xaqiqam ba, fa hiya al xalifatu, moom mooy xalifa bi, fal tansur na nga xool nag bi imaani. Wal habdu jaam bi, xam nga hamdulillahi ak abdulillahi la wax. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax lu ma alhamdu mu delloo ko ci Yàlla, alhamdu mu delloo ko ci jaam bi. Kon alhamdu bi mooy Yàlla ji, yaa ngi ma dégg, moo junj Yàlla ji, alhamdu bi moo junj xalifa Yàlla bi. Kon xalifa bi Yàlla bi ak Yàlla, ni xalifa bi Yàlla bi nekkee, Yàlla nekkee kenn, noonu la xalifa Yàlla bi nekkee kenn. Waaw, man xam nga li may wax. Dégg nga? Dafa tëb ñaari bayit de. Ah, moo tax, waaw. Dégg nga? Li la am di, waaw kay. Li la am di ñeel na amdu suuratuhu, suuraam bi. Kon amdu dafa am suura. Gars yi balaa ñuy wax dara nañ ñu wax lan mooy suuratul amd. Hamd lan mooy suuraam bi. Ñoom ñoo xam-xam. Lahu haqiqatuhu, am na haqiqa. Wa lafsuhu, am na lafsu. Wa lahu maanan, am na maana bi tibyaanin, ci leeral. Suura, haqiqa, lafsu, maana. Gis nga ñeent yii, jàpp leen ko bu baax. Maanaam Yàlla lu ñu war a dox la pour xam ko. Du ay tapale ay caaxaan de. Lan mooy xaqiqaam bi, lan mooy suuraam bi, lan mooy lafsum bi, lan mooy maana? Léegi nag mu andi la junj nag. Ba tey taxul mu leeral, def na ne, dégg nga, fa lafsuhu waahidun, lafsum bi benn la. Kon lan mooy lafsu bi? Wa rabbu, rabbu nga naa mu ne suuratuhu mooy suuraam. Rabbu mooy suuraam, loolu mooy lan? Wallahu, allahu, maanaahu mooy maanaam. Fi sirrin wa ihlaanin. Seetlu ko. Maanaam fa lafsu waahid, waahidu, rabbu, dégg nga, ak lan? Allahu. Dégg nga, mu ne waahid mooy lan? Mooy lafsum bi. Ah, léegi lan mooy waahid bu? Rabbu mooy suuraam bi, allahu mooy maanaam bi, fi sirrin wa ihlaanin. Léegi mooy lan? Wa fil haqiqati nag, in tansur haqiqatuhu, xam nga benn de mooy haqiqaam bi. Mu ne boo demee ci haqiqa nag nga xool dëgg dëgg hamdu boobu haqiqaam bi, fa hiya moom alxalifatu mooy xalifa. Ni mu leeree dafa ëpp. Maanaam naar yi suñ borom daf leen defal tawfeex gu toll ni ñaandoon ak bàyyi. Boo gisee oote wuñ maqaama bàyyi, jéemuñ ko, wala ña ko ci xawoon a jéem ñu rëq seen digg, ñu arrièreaat, delluwaat ci mbir ma cosaan la taxaw, mooy sëriñ bi la kenn xamut lu mu doon. Te itam sooy jàngat ci biir ñoom dañ lay jàngalaale sëriñ bi pour yow nga am isaara ci moom, soo mënta xam doo ko xam. Xam nga bu ñu ne amdu, amdu, ñu ne la ah, ñu ne la, dégg nga, al amdu, ñu ne la am na lafsu, am na suura, am na maana, am na xaqiqa. Léegi ba pare nag ñu junj la, ne la lafsu bi mooy waahid, waahid kenn la rek la wax, lafsu waahid. Dégg nga, ñu ne la suura bi mooy rabbu, ah, ñu ne la maana bi mooy allahu. Yaa ngi may dégg, ñu ne la xaqiqaam bi, dégg nga, soo xoolee xaqiqaam bi mooy alxalifa. Ah, sëriñ bi lii leer na, ah, leer na de. Dégg nga, léegi nag déglul bu baax nu muy continuer. Mu ne wal abdu abdun li jam'il jam'i saara lahu minhu lkamaalu bihi fil ayni insaan. Xam nga waxoon naa la ne abdu bi kenn la, mooy bàyyi. Maa wasi ani, dégg nga, ardi wala wasi ani samaai, walakin wasi ani qalbul habd al mu'min.
Yàlla nag xajuma ci asamaanu juróom-ñaar, xajuma ci suufu juróom-ñaar, waaye xaj naa ci xolab jaam bi ma gëm. Sama xolab jaam boobu, jaam boobu mooy xalifaab Yàlla bi. Benn jaam la, mooy xalbi, mooy xabdu boobu, mooy xalbu. Gis nga Yàlla bi muy rañaanee yonent bi, subhaana la si asra, rañaanee na bi habdihi, ca jaamam ba, laylan. Demal nga xool baatu xabdu lan la. Boo demee xool baatu xabdu mooy kawnu. Keef ñaata la? Du 20. Waaw ñaata la? Du 6. Nuun ñaata la? Du 50. Soo boolee 50 ak 5 du 55. 5 ak 6 kon du 56. Nga boole ci 20 muy ñaata? Du 76. Ah, léegi bindal abdu ayin 70 la. Nga jël baa muy 2, nga jël deel muy 4. 70 ak 4 ak 2 ñaata la? Du 76. Mooy kawnu. Subhaana la si asra bi habdihi laylan. Laylan mooy kun. Laylan mooy kun. Soo xoolee laylan, laam ñaata la? Du 30. Yaa ñaata la? Du 10. Ñaata la? Du 40. Beneen laam gi ci tegee ñaata la? Du 30. Léegi ñaari 30 boo ko boolee ñaata la? 60. Nga teg ci yaa 10 gi ñaata la? Ah, 70 mooy laylan. Léegi jëlal kun, keef boo ko jëlee ñaata la? 20. Nuun ñaata la? 50 ak 20 boo leen boolee fii Yàlla bi leer na. Subhaana la si asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa. Léegi nag nga doog ñëw nag jógee ca lu tax mu jógee ci masjidil haram, dégg nga, jëm masjidil aqsa, lu tax jógewu ci masjidi haasa? Loolu mooy problème bi, parce que ñetti masjid ñoo am yu ñuy takk laxas di ci dem, ñetti kaamilul xasri ñoo am, ñetti xasru ñoo am. Xasru yi mooy xayru quruni xërni suma lasina yelloonahum suma lasina yelloonahum, mooy ñetti xërnu yi. Dégg nga, ñetti kaamilul xasri ñoo am. Kaamilul xasri ji nga am ñett yi nag benn la, pour te dire su ma la waxee, waaye naa laa ñett rek moo am. Ñetti kaamilul xasri yooyu mooy lan? Mooy kaamilul xasri ci nubuwa, kaamilul xasri ci wilaya, kaamilul xasri ci xilaafa. Ñetti jàkk rek ñoo am yu ñu war a takk laxas dem ca ñoom. Kon moo tolloog ñetti kaamilul xasri yi, mooy masjidil haram, masjidil aqsa, masjidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetti bés rek moo am. Moo tax waa ji waxoon ne bàyyi benn bés la fi def. Mu ne bàyyi dundam gi yëpp benn bés rek la fi def. Ah, benn bés rek la fi def. Xam nga lu tax? Salaamun alay yawma wulidtu, alquran la, wa yawma amootu, wa yawma ubaasu ayyan. Bàyyi benn bis bi la moom, yonentu benn bis, Cheikh Tidiane benn bis. Moo tax bis Yàlla yi ñett rek lañ. Tilkal ayaamu nudaawiluhaa. Dégg nga? Su ko defee mu ne wala abdu, jaam bi nag, abdun li jam'il jam'i. Jaam bi jaam la boo xam ne moom moo dajale mbooley dajale yi. Saara mujj na loo ñeel ko min hu tukkee ci moom alkamal. Léegi kan moo taxaw ci maqaama kamal? Baay. Kamal ñaata maqaama fa ne? Jalaal ak jamaal, kamal doog a ñëw. Donc kon yenentu moo taxaw ci fan? Jamaal. Cheikh Tidiane taxaw fan? Nga boole leen ñoom ñaar muy kamal. Yenentu di yërmande Yàlla, moo tax fu kum jàpp baal la. Cheikh Tidiane martabaam bi du baale parce que jalaal la. Bàyyi nag ne fa inni rahmaniyatu la inda man yuhibbu wa naarun li taridil mujadili. Leer na de, dëgg Yàlla, yaakaar naa leer na de. Dégg nga, dégg nga, fii ayni insaanin, maanaam boo xoolee da nga xam ne moom mooy ki mat. Mu ne nag salla alayhi ila il arsi, yal na borom xaras julli ci moom, majtamaat, fekk mu ngi daje fii ci moom alxaqaiqu, mboolem xaqaiq yi, fii aanin ila aanin, fii aanin ila aanin. Waaw, waxul min aanin ila aanin de, fii aanin ila aanin, parce que al aanu daaim la. Moo tax maqaamaam Baay Ñas bi fii aani daaim la nekk. Aana daaim mooy maqaama boo xam ne du fi toxalooti. Sëriñ bi kuy xaar mu jógee fi nga toog, doo mos a toog yow. Yaa ngi may dégg? Ndax sëriñ bi moom daf fi du jógee sax nag far. Loolu nag dafa leerut ñu baree bari. Léegi nag jàngat bi nga am fii mooy abdu bi dajale, abdu jam'il jam'i. Xam nga Misri waxoon na ne, waxoon na bàyyi na ra'aytuka yawmal jam'i abdan, gis nga ko, kama kunta.
Ah, loolu boo ko firee gars yi dañuy wax ne lii nangam ak nangam. Moo tax mborom mbocc yi fi nekk, dégg nga, la waa ji doon wax rek ci bàyyi nooru ñas, mbëri ndaw yi fi nekk xaw ma lan di bàkku ji xaw ma lan te dellu leen tekki cakk yekkay ndam la min ko yóbbu na loolu. Waaw, mbër yi fi nekk di bàkku di wër xaw ma lan, dellu leen tekki seen ngemb yi, ah, di bàkku te waaw, ndam la min ko yóbbu na ko. Waaw, ndam la min ko yóbbu na ko. Waaw, am na waa ji sax du ko ma dégg mu naan mbër yu ndaw yi duñ bëri tey. Mbëri, ah, mbëri ndaw amuñ combat, duñ bëri tey. Mbër mu mag mi moom bu xasee ba jóg moom mbëri ndaw yi kenn du bëree moom. Dégg nga, léegi nag ma continuer. Fa lil hamdi suratun wa lafsun wa maana fa asal bihi min xabirin. Amdu am na suura, am na lafsu, am na maana, laaj ko ku ko xam lan mooy lafsu, ma lafsuhu wa ma suratuhu wa ma maanaahu. Xam nga wax na la ne lafsu bi mooy waahid, wax na la ne suura bi mooy rabb, wax na la maanaa bi mooy allahu, waaye loolu doyut de, jéem koy xam. Mu ne nag wa ida ma wax nag ne wa ida arafta dalika, boo xamee lii, taarifu da nga xam maa hiya al xilaafatu, lan mooy xilaafa. Lii rek nga mun a xam pour nga xam lan mooy xilaafa. Lii nag xaar leen ko de, mu ngi ci kitaabu tajdid, téere baa ngi ñëw. Dégg nga, da nga xam xaqiqatan lan mooy xilaafa. Wa man huwa alxalifatu, da nga xam kan mooy alxalifa bi. Xam nga fi la xaqiqati in tansur, dégg nga, xaqiqatuhu, dégg nga, soo xoolee dëgg-dëgg da nga xam fa hiya alxalifatu, moom mooy xalifa bi. Léegi nag alxilaafatu wal xalifa gi gaa yi di jaawale naan Baay Ñas mooy xilaafa, Seexul Xayri mooy xalifa, ci ngay doog a xam ne gaa yi kàcc rek la ñuy def. Maanaam xilaafa mooy maqaama bi, xalifa mooy ki yor maqaama bi. Loolu mooy li leer. Donc moo tax soo xamee lii da nga xam lan mooy xalifa ak lan mooy xilaafa. Al xalifatul mutlaq, xalifatul mutlaq nag wal qutbu samaan ak qutbu samaan baynahuma nekk na ci seen diggante farqun kabir, farq bu mag. Yaakaar naa fu mu ne nii su ma noppi woon rek laaj Cheikh Boubacar mii ne ko lan mooy uute entre xalifa yàlla ak xutbu samaan, dana ma tont bu gàtt. Mooy xutbu samaan sayyidu qawmihi la, maanaam aw nitam rek la nekk seen sang. Xalifa yàlla nag sayyidul wujud la, sang bindeef yëpp la. Abdoulaye, loolu amul différence. Ah, président daayira ak président de la république, buñ la ko laajee la président daayira kum doon, mooy ki jiite daayira bi. Aha, forum bi yëpp daayira bi rek la yem de, te daayira bi sax dina bëri ñoo xam ne duñ ko gëm, dégg nga. Waaye nag xalifa yàlla moom sayyidul wujud la, kii sangi sang mbooloom la, sayyidu qawmihi ak sayyidul wujud du benn. Wa qad bayana zalika Cheikh Mouhamadul Misri. Mouhamadul Misri leeral na ko fi risalatin waxida, ci benn risala, yaqulu fiha, mu wax ne alxalifatul mutlaq, ñu ne ko ah, mu ne huwa masaru xaqiqatu rabia. Kan mooy xaqiqatu rabia? Kan moo toog ci xaqiqatu rabia? Ah, wala benn waay laaj na ma ne ma, mu ne ma waaw, léegi yow da nga ne xasru baay, xasru ba samaanu baay mooy bi mu juddoo ba bi mu dee. Ma ne ko bu dee samaanu dundam kay mooy bi mu juddoo bi mu dee, bu dee samaanu daawaam nag mooy bi mu xootee kii bi ak kii. Mu ne waaw, kon léegi lu tax nag yow nga wax ne loolu xasru la? Naa ne ko déedéet, da ngay def ndànk rek. Léegi maanaam xasru baay ak xasru xilaafa du benn, xasru yenent bi ak xasru nubuwa du benn, ah, xasru Cheikh Tidiane ak xasru wilaya du benn, du dëgg. Ñoom bu fekkee ne da nga bëgg a natt ne maanaam kaamil asri dafay am ci jamono bu ne, asru bu ne dafay am, yow nga tëkk xasru ci nit fu mu juddoo fu mu dee rek, maanaam Habib fi mu juddoo fu mu dee rek foofu la mën a nekk kaamil asri, keneen fi mu juddoo fi mu dee foofu lay nekk kaamil asri. Kon téeméeri kaamil asri wala junne kaamil asri mën nañoo daje. Maanaam duñ seetantal sax pour xam ne nit ñi danañ am xalaat di xalaat. Bu njëkk dañ doon wax ne kaamil asri mooy dafay am parce que par téeméeri at lay am, du loolu la ñuy wax. Ñu wax ne moom mooy mujaddid. Boo xoolee am na ci seen benn wax bu ñu wax ne ñu ne waaw Habib nee na du benn, ndax moom xàmmewut wusul fanaa, dégg nga, ak jasbu wal fanaaw wusulu fathu xamut ko, nee na du benn te benn la. Al jasbu wal fathu wal fanaaw wa nanga du yaa ngi ko doon dégg. Xàmmewut ba tey xutbu ak xalifa yàlla ak mujaddid, dégg nga, ak xaw su samaan xaw ma lan, loolu tamit benn la, loolu lañ doon wax. Léegi yàlla ne, yonent bi wax ne yubasullahu fi rasi kulli miati xaamin Man yujaddidu linnaas diina aw kama qaala. Chaque 100 at, bopp 100 at bu nekk muy xërnu, Yàlla dafay wàccee koo xam ne dafay beesalaat diine. Kooku mujaddid la. Mujaddid wax naa leen danañ ci ñëw, bokkut ak xalifa Yàlla. Omar ibn Abdul Aziz mujaddid la woon. Ñaari mujaddid mën nañoo bokk jamono, ñetti mujaddid mën nañoo bokk jamono, parce que pas-pas bi ak idéologie bi moom la Yàlla di wàccee, non, moom la Yàlla di wàccee ci ñoom, jox Cheikh Abdoulaye, jox Cheikh Boubacar, ñu nekk ci jamono, ñoom ñaar ñëpp ñu nekk al mujaddid. Seetlu nga ko, te ñoo bokk même jamono kat nekk mujaddid. Waaye ñaari xalifa Yàlla ci jamono du am. Xalifa Yàlla bi sax moom xam nga ñaar man la, xalifa Yàlla moom benn la moom li may wax. Waaye ñaari xutbu samaan ci jamono du am. Léegi dañ bàyyi baatu xalifa Yàlla, ñaari xutbu zamaan ci jamono duñu am. Juróomi xutbu nag mën nañoo am ci jamono, waaye xutbu zamaan bi benn lay doon. Wal axtaabu kasirun wal fardu fi kulli zaman. Kon soo xamee fardu boobu mooy kan, da ngay xam ne fardu boobu duut ku ñuy Ahmadu fardun jawharun lan, kenn du ko séddale. Kooku mbootam mi du lu ñuy séddale. Dégg nga? Alors léegi nag kon mazharu haqiqatu rabia mooy feeñ, waaye haqiqatu rabia, haqiqatu awal mooy kan, haqiqatu saani mooy kan, haqiqatu salis mooy kan, haqiqatu rabia moo kan. Kan moo taxaw mooy mazharu haqiqatu awal? Kan mooy mazharu haqiqatu zaati? Kan mooy mazharu haqiqatu? Kan mooy mazharu haqiqatu rabia bi nag mooy kan? Mooy baay. Yaakaar naa loolu leer na. Dégg nga? Allati bi nga xam ne hiya moom aalamul malakut. Xam nga daf ko gën a leeral, maanaam misri li lay xamal ne ci bàyyi lay tëbboo mbiri daf koy gën a leeral. Kan mooy borom malakut? Lu Ibu ji wax malakutu kulli shay'in. Kon dafay bañ nga jël ko jox ko keneen, parce que buñ ne masaru haqiqatu rabia bi rek, yow mun ngaa ñëw nga ne alors que waaw, masaru haqiqatu rabia bi kon mooy diw sàngam, parce que mooy masaru baay bi. Parce que baay waxoon na ne fan lay jëlee ay ndaw ñoo xam ne danañ sujjoon ngir si suma masar bi. Man maanaam ma lii wax jooju maa ngi ko jàng, yaakaar naa boole mën na 20 at de. Keroog waaye na li min fidetin yasjuduuna li mazhari. Keroog ba ma ko jàngee, man naa wax ne bàyyi maa ngi nii, man ci laa bokk. Waaw, man moom ci laa bokk, mooy ñii sujjoot ci masara baay bi. Ni ma déggee woon masaram bi mooy masara xaqiqatu rabia bi, moom mooy ki ci taxaw sujjoot ci moom itamit. Nit mën naa rukkoo di geesu, am déet? Xam nga boo rukkoo nii mën ngaa geesoo, ah, boo taxawee mën ngaa geesoo, waaye boo sujjootee nooy geesoo? Man dama sujjoot ci Baay Ñas, waaw, wala ma ne maag yéen, ah, kon maag yéen ñun dañoo sujjoot ci Baay Ñas. Looloo tax nag ab sërif gisuñ ko, doomi sërif gisuñ ko, gisatuñ ab buur gisuñ ko, doomi buur gisuñ ko, amatul leneen lu ñuy xool. Ñun dañoo sujjoot ci Baay. Suñ bët yi gannaaw bañ sujjootee sax dañ ca boole gëmmu ko nag. Yaa ngi may dégg? Gisatuñ dara lu dul Baay. Ñun Baay rek lañ gis. Waaw, jërëjëf Baay. Ñun Baay rek lañ gis, ci moom lañ sujjoot, mooy masar rabia. Dégg nga? Su ko defee wa daairatuha, daairaam ba laysat daairatul qutbaaniya. Misri mu ne daairam du daaira qutbaaniya, muy daaira xalifa Yàlla. Wal qutbaaniyatu, qutbaaniya nga ne ah, mu ne daairatuha, daairam bi xadratu naasuut, muy xadratu naasuut. Waaw, lii de bu ko gaa yi xamoon konoon dañuy bàyyi nag xalifa Yàlla bi moom dootuñu ko waxati nag, ñu nekk ci xutbaaniya bi rek. Te fu ne daanaka boo leen dégloo seen discours yi ci xutbaaniya bi lañ ne léegi de. Ah, waaye ma dolli leen ci leneen. Gis nga ni ma gëñee woon ci Yàlla ne seen sëriñ si duñ xalifa Yàlla, noonu lay gëñaatee ci Yàlla kenn ci ñoom toogut ci maqaamu xutbaaniya. Kenn ci ñoom, te kenn du ci toog, danañ dund ba dee duñ toog ci maqaamu xutbaaniya. Waxuma xutbu samaan de, xutbul xutbaaniya laa wax. Barke salaatul fatiha, barke alqur'ani karim, kenn ci ñoom du ci xutb. Ku dingat bàyyi di nekk xutbu, fu ngeen ko déggee? Dingat bàyyi bokkut ak bañ bàyyi. Ku bañ bàyyi moom la waaja wax rek, ku bañ bàyyi ñas dañ la rey, dala peese ay kilo, xaw ma nag jaay ma ci, damaa bëgg a dem toggi añ. Waaye kuy dingat bàyyi, dingat bàyyi mooy nga bëgg a wane ne yow yaa ngi fi bàyyi fi.
Waaw, mooy bokkaale bi gën a mag mooy loolu. Ki jàpp ne yaa ngi fi, Yàlla ngi fi, loolu bokkaale la. Yàlla du la ko jéggal. Yàlla du la jéggal bokkaale. Yàlla dana jéggale bàkkaar yëpp ba mu des lan mooy bokkaale? Nga ne fi, Yàlla ne fi, Yàlla du ko jéggale. Waa léegi ki def feeñu waayu Yàlla bi nag moom, ndax dana jéggale loolu? Lu tax Seexu Tijaan, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf fi nangu na fee ne dana jéggale na fi, beneen yonentu na fi, du ko mos a jéggale. Moo tax Musaylimatul Kazaab ba mu ootee bind lettre, yonentu jot ci lettre bi, daf koo diggu diggu yu métti, xam ne fenkat la, kii mooy Musaylimatul Kazaab, li muy wax du dëgg. Ñu rey ko rey gu ñaaw lañ ko rey. Ah, rey gu ñaaw lañ ko rey. Baay Ñas, Seexu Tijaan, bi coow amee ci diggante taalibe Muhammadul Hafiz ak taalibe, dégg nga, Ali al Harasimi, xam nga coow li lan la? Ñun ñoo gën a foor, ñee gën a foor, parce que ñoo jàpp ci diw, ñee ne ñoo jàpp diw. Cheikh Tidiane hee man arafani, man yaarif ni yaarif ni waadi, ku ma xam man doo ngay xam, fii man la. Ana rajula, gis nga, min xaafin ila xaaf, maa fi ne. Dafa fiir. Bàyyi ñëw ne wa inni la fi xiirati mi man yarumu, dafa fiir maqaamaam bi. Moo tax mu ne walil waarisi maalil mawruus. Kon faw moom am na Musaylimatul Kazaab, te bàyyi moo ko bind ci lettre. Ku weddi lii may wax, ool Bukar Ñang, Bukar Ñang bi def bind histoire yi, oo ko nga ne ko wan ma, dimbale ma ci lettre bi Baye Ñas bind. Dégg nga, man moo ma ko joxoon, moo ma ko jox lettre bi Baye Ñas bind di wax ci ootekat yi, oote yi xew ci jamono. Baye Ñas wax na ko, oote yi nii gars yi di def, Baye wax na ci ba pare, wax na ñi koy def ñooy Musaylimatul Kazaab, te ay naafeq lañ taxi. Bàyyi ko wax, laaj leen Bukar Ñang mu jox leen lettre boobu. Ah, ba pare mu ne pourquoi pas, parce que walil waarisi maalil mawruus, nit ku doon ku nekk dafay am lu muy doon, dégg nga, comme doon la mu am daf koy am, mooy Musaylimatul Kazaab. Léegi nag daayira xutbaaniya boobu, daayira hadratu naasur la, waye ay daayiratu xalqiyatu al, dégg nga, daayiratu kon xalifatul, ok, waa hadratu naasur waa koy mu ne ay lim ci namm mooy daairatu xalifatul mutlaq, daaira xalifatul mutlaq, dégg nga, bi nga xam ne waahidiyatu dawair, benn la ci dawair allati ya nga xam ne qablaha jiitu na ko, ay qabla hadrati naasuut, njëkk hadratu naasuut. Lan mooy hadratu naasuut? Dégg nga, lan ban hadra moo jiitu avant hadratu naasuut? Mooy malakut, waaye hadratul malakut. Wa saahibuha, borom nag, huwa moom al qutbu al mutlaq, wa laysa huwa qutbu zaman, ko kenn du ko tudde qutbu zaman. Yaa ngi dégg? Wa qutbu zaman, qutbu zaman hadratuhu, hadraam ba mooy hadratu naasut. Wal axtaabu, qutbu yi, kullan ñoom ñëpp taxtoo ci ronom la ñuy nekk. Wa in sabaquhu, donte jiitu nañ ko, ay fi hadrati naasut, dégg nga, ak jusmaniya bi nga xam ne mooy ko jóg jëmm ji. Moo tax nag maanaam waxoon naa benn wax boo xam ne jar na bàyyi xel, mooy kullu mursalin nabiyun wa laysa kullu nabiyin mursal. Xam nga loolu xaayida bu taxaw la. Yenentu mursal boo gis rek nabi la. Anbiya yu ñaata la? 124 000. Mursalin yi ñaata la? 300. Kon nabi yu boo gis, mursal boo gis rek nabi la. Dégg nga, ñu tegaat ci wax ne kullu aarifin waliyun wala laaks. Aarif boo gis waliyu la, waaye du waliyu boo gis aarif la. Yaa ngi may dégg? Nga déggee ci ne kon xalifaab Yàlla bi xutbu la, waaye du xutbu boo gis xalifaab Yàlla la. Maanaam baay bi mu wàccee ci hadratu naasut, jëmmam ji wàcci hadratu jusmaaniya, xam nga xaqiqa bi ci malakut la, mu wàcc nag ci jusmaaniya, daaira bi mu dox ci jusmaaniya muy xutbaaniya bi mu ci taxaw, nga xam ne ci nga mën a joxeñee bàyyi, ci la ko mag ñi daan joxeñee la bàyyi xutbu la, bàyyi xutbu la, bàyyi xawsa la, ca lañ ko daan joxeñoo ci jëm ci maanaam ci jëmmu naasuutam bi. Foofa moom fardu la fa taxawee. Loolu moo tax fu mu dem moo fay nekk sëriñ, du dem fenn nekk fa taalibe ba aduna tukki. Bàyyi fu mu dem moo fay nekk sëriñ ba mu des kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong. Faa sax bu fa demee surtout Cheikh Tidiane yëpp ci moom la ñuy ñëw. Pourtant fële sax bu fa demee surtout yonent bi yëpp ci moom la ñuy ñëw, moom mooy sëriñ bi. Moo tax dégg nga kon wa in kaana al axtaabu kullan fi adrati nasul fa huwa moom markazuha, mooy markaz bi, wa mazharu katmiyatuha, moom moo feeñuwaayu katmiyaam, wal xutbu zaman, xutbu zamaan nag fi daayirati xatmiya, moom ci xatmiya la nekk. Kon soo xamee maqaama xatmiya ak maqaama xatmiya, da nga xam ne différence am na foofu. Al xatmiya huwa masalul xatmiya, ay xatmiyatul xatmi, Dégg nga, wama samma raihatul xaqiqatu rabiati, te xatmiyatul xatmi boobu di xutbu moom foonul sax xet ak xaqiqaam ñeenteel bi te mooy Baay Ñas. Dégg nga, walam yatanazzal, dégg nga, laha. Wa kadalika, naka noonu, ma qablaha fi hada ma samma raihatu ahadiya, foonut raiha xet ak ahadiyatu gi, wa ma waraaha ak la ca gannaawam. Qultu, wax naa ne law alima haulaai maa yaqulu Muhammadul Misri, su fekkoon ne ootekat yii di oox na taalibe Misri leen xam nañ waxi Misri ji, la taraku ma hum alayhi min addaawi, danañ bàyyi la ñuy oote ci ay maqaam. Kon daakaar naa darsu bi leer na, te loolu boo ko xoolee moo tolloo ak waxu Cheikh Abdou Malik bi mu wax. Cheikh Abdou Malik Niass nee na boo xoolee ñëpp ñuy oote maqaama di xalifa Baay, xalifa Yàlla nangam, ñi koy oote ñëpp taalibe Muhammadul Misri la. Imma kañ koy ooteel Muhammadul Misri rek la gëm, wala ko koy, wala yow mi koy oote, ki nga koy ooteel yow moom rek nga gëm. Kon ñoom ñëpp ci benn école bi la, école Muhammadul Misri. Loolu de dëgg ju wér la moom. Te Muhammadul Misri moom moo waxoon ne su nit ñi demee penku, ñi dem xarfu, man ci Baay Ñas laa jëm. Ñun ñu xam Baay bëgg fee ba Baay dem di uti leneen. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sant nañ, gërëm nañ bu baax a baax a baax. Xam naa ba beneen jëmmi jamono incha Allah. Salaamaaleykum.